Ndeysaan mbokk yi, bu ngeen gisee loolu xam ni ñu ngi fii ba léegi ci arène nationale, journée Mouniang Production. Waaye ñu leen di dégtal rek grand combat bi. Xale bi nga xamante ni moom lañ leen di bëgg a dégtal noonu, moom mooy Carrière numéro 1. Moom moo nekk écurie Bawol, moo war a tuus noonu. Xale Bawol bi moo war a tuus noonu. Carrière numéro 1 moom ngeen gis noonu, moom mooy tuus. Ndeysaan, gis ngeen noonu Carrière, ngeen gis noonu moom mooy tuus noonu, moom Carrière. Waaw, ndeysaan, xale biñ leen di bëgg a dégtal tuusam noonu mooy Carrière. Doomu Bawol baa ngi noonu.
Xam nga ne bëre problème, xam nga dama la ko waral loolu day dund di coow, di dee di coow. Ndax dundee daa bëri coow, dee nga fees ma.
Ndeysaan, déggal loolu. Ndeysaan, dégg naa tuus, dégg naa bàkk waay. Fañing fañ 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 fa wàccat. Carrière a ngi noonu. Mbokk yi, Carrière ngeen gis noonu, ndeysaan, moom mooy tuus noonu, ndeysaan. Xale boo nga xamante ni nan ko bàyyi xel, ndax rek ndeysaan daa bokk ci lamb.
Xale baa ngi noonu moom Carrière, muy xale rek boo nga xamante ni bu bàkkoo mu neex, bu tuusee mu neex, bu bëree nga kontaan. Loolu. Waaw, kooku mooy Carrière. Xale baa ngi noonu moom Carrière, moom ngeen gis noonu, moo fi tuus ndeysaan, tuus mu rëy moomu. Déggal loolu waay. Kooku ngeen di gis noonu muy tuus ba léegi, moom mooy xale bi nga xamante ne mooy Carrière numéro 1. Moom moo war a jàkkaarloo ki nga xamante ni mooy Tubaabu Joor numéro 2 bu Tivaouane Peulh. Ay Carrière waay. Waay Carrière waay. Xale bi ndaanaan la. Tuus na tuus mu mucc ayib, tuus mu neex. Di wax ne rek yéen a ngi en direct sur la chaîne Sunu Xalaat TV. Leen di wax rek ndeysaan ngeen abonné ci chaîne bi di Sunu Xalaat TV, di bës vidéo yi ngeen koy am. Mbokk yi,